Aywa, defal www.allosenegal.com, #Siteu Lac de Guiers 2, Ousmane Sonko, Amadou Ba. Lépp luy xibaar yu wér te wóor, yu leer naññ, di nga ko fekk foofu nga xamante ne nii mooy Allô Sénégal. Dal jàmm mbokki internet Allô Sénégal. Dañ ko fekk ci xalwatu bu metti, doon ko xaar ak mbooloo wu takku. Mu génn. Génn na, génnaale ay sarax ngir jaam yi ak sangat boo xam ni ku ci teg sa bët say aajo faju. Santaat nañu Yàlla bañ ci yamee ñun waa Allô Sénégal. Sëriñ Naar Ka Badar, réew mi ñoo ko doyloo, safoo jëmmam ji ndax gisin wu leer bi mu am ak képp ku muy jëflanteel. Tey tolluwaay réew mi dinañ ci wax ak sëriñ bi. Ousmane Sonko mi nga xamante ne nii dañ ko jële démb ca l'hôpital ba mu nekk, jëmale ko fële nga xamante ne nii mooy ca Cap Manuel. Ay avocat am taxaw nañ, nee nañ loolu enlèvement la, maanaam jëlin boo xamante nii la neexul ki nga xamante ne nii mooy njiital Pastef. Loolu dinañ ci àddu wax ci ak ki nga xamante ne nii mooy Serigne Naar Ka Badar, waaye it dinañ wax ci ki nga xamante ne nii mooy Amadou Ba. Moom parti mboolootuñ ko, doylootuñ ko, ba tax amatuñu ci moom benn yaakaar ni élection yi ñu jëm dina ko jël wala dina sa am benn ndam. Loolu dinañ ci wax ak sëñ bi. Waaye suñu jotaay duñ ko tëj mukk te dañu wax ci li nga xamante ne nii mooy làmb ji. Gannaaw ba ñu waxee ci làmb yi fi weesu yëpp, Lac de Guiers 2 ak Siteu seen combat dëgmal nañ ko. Naka lay demee? Kan moo féete kaw? Fan moo kan moo féete suuf? Làmb ji est-ce que dina am? Loolu it dinañ ci wax. Waaye it bala ñoo yëy yàbbi ci yooyu kàddu yëpp, dañuy bàyyi ki nga xamante ne nii mooy Serigne Naar Ka Badar, borom jaaro bi, mu nuyu mbokki internet Allô Sénégal yi ñuy seetaan. Serigne bi, kàddu gaangoog.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir haqq bil haqq wal hadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi haqqa qadri qadari azim. Maa ngi nuyu mbokki àddina, di nuyu mbokki Sénégal.
Dëgg la.
Di nuyu mbokk yi nga xamante ne ñu ngi may topp fii ci Allô Sénégal. Di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci ñoom te ñaan ci réew mi jàmm.
Macha Allah.
Bismillah.
Sëñ bi, tey dañ la fekk nga occupé, toogaay bi yàgg na loolu, waaye nag dañ ñi faw ñu toog xaar comme ñi fi fekk ñëpp ñi ñu doon toogee doon xaar. Mu mel ni da nga duggoon xëlwa, ñu gis fi ay njëkk, gis fi ay sangat yoo xamante ni bari na loolu loolu loolu. Du ceeg ni sax dañoo war a njëkke ci loolu, waaye day jekk ñu wax ci ndax moom lañ la fekkoon nga nekk ci. Tey boo ñuy wax ci li nga xamante ne ni mooy anam bi nga xamante ni yaa ngi ko doon def ba fi mu toll nii, ñu la doon xaar ñun ñëpp, ana lan nga ñuy wax?
Waaw, maa ngi lay nuyu baax, di la ziar. Di am mbégte lool ci li nga xamante ni moom nga ma laaj.
Waaw.
Muy liggéey boobu yi nga xamante ni moom nga ma fekk ma di ci door a génn, muy liggéey bu xalwatu bu métti lool.
Dëgg la.
Waaye nag di ñaan Yàlla suñu borom. Lépp loo xamante ni jaamu nañ ko Yàlla ci xalwatu boobu yi, Yàlla suñu borom nangul ñu ko baax a baax, am nañ ci yaqin.
Waaw.
Bu wér a wér wér wér.
Macha Allah.
Te ñaan aajo jaam ñëpp, képp comme yaa ngi gis, Yàlla na sa aajo faju ci barke Seexul Xaddim.
Macha Allah.
Xalwatu nag dafa nekk loo xamante ni lu am solo la. Doon loo xamante ni mënut a ñàkk ci dundu doomu aadama.
Dëgg la.
Ci ku ko xam. Xalwatu doon loo xamante ni maa lu mën a defar mbiri doomu aadama la.
Waaw.
Doon lu ci gaaw lool, amul lenn loo xamante ni xalwatu du ko tëlee.
Dëgg la.
Waaye nag xalwatu dafa dansé lool. Dafa nekk liggéey boobu dafa dansé.
Xalwatu.
Ndaxte maa ngi naan.
Waaw.
Bari na sëriñ soo xamante ni faatu nan.
Waaw.
Xalwatu moo leen faat.
Ah, xalwatu.
Bari na sëriñ soo xamante ni fay nan. Xalwatu moo leen fay. Xalwatu.
Waaw.
Ki ko mën dëgg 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 mooy ki nga xamante ni dafa nekk sayxul lasraar kabiir. Ba noppi doon borom ismulaay ahsam. Ba noppi am kilifa nag.
Am kilifa.
Ndaxte bërëb bi nga xamante ni fi nga nekk di fi dugg xalwatu.
Waaw.
Dafa am ay rawxaani boppam. Nit ki nga xamante ni moom ngay dugal xalwatu di ko ñaanal Yàlla.
Waaw.
Dafa am ay rawxaani boppam. Yow sëriñ bi ñaan nga am sa rawxaani bopp. Mu nekk ñetti rawxaan yoo xam ne dañoo war a maanaam bokk benn bërëb. Te seen rawxaan yooyu buñ àndut.
Waaw.
Mën naa indi jafe-jafe. Ak ismulaay ahsam, turu Yàlla bu mag wi nga xamante ni moom ngay téye di ko woo ci xalwatu ci jaamu Yàlla. Moom it rawxaanam day ñëw, muy ñeenti jotaay yu bokkut.
Ñeenti jotaay.
Muy rawxaan bi nga xamante ni bërëb bi nga koy defee.
Waaw.
Rawxaan bi nga xamante ni maa moo nekk ci yow, yow sëriñ bi.
Waaw.
Rawxaan bi nga xamante ni moo nekk ci ki ngay ñaanal Yàlla, di ko duggal ci xalwatu, ak rawxaan bi nga xam ne moo nekk ci ismulaay axsam bi nga xamante ni moom ngay duggee xalwatu. Moo tax xalwatu dafa dansé.
Xalwatu dafa dansé.
Léegi nag na ngay def ba mucc ci maanaam yi nga xamante ni day lor ci xalwatu.
Waaw.
Yi lor ab sëriñ ci xalwatu. Nga xam ne ñi xalwatu leen faat.
Waaw.
Ñi xalwatu leen fay.
Waaw.
Naka ngay def ba mucc ci?
Waaw.
Maanaam bërëb bi nga nekk di fa duggee xalwatu, bala ngaa def dara am na ñaan goo war a def.
Ñaan goo war a def.
Goo war a ubbee jotaay boobu yi.
Est-ce que ñu bari xam nañ?
Waaw kay, ndaxte boo xoolee.
Waaw.
Maanaam suñ mag ñu baax ñi.
Waaw.
Buñ daan dugg xalwat, dañ daan gàddaay dem ba ci réew yu sori. Dugg ci am xunti.
Xunt.
Waaw, di fa xalwatu, di fa wéetal seen borom.
Waaw.
Léegi nag jamono dem na ba yëf yi yaatu. Ba nga xamante ne fi nga nekk sax mën naa am clim, mën ngaa monter clim. Nekk fu baax di fa jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Moo tax sëriñ da ngaa war a not sa bakkan bu baax a baax a baax baax. Ngir maanaam li ngay tàggat di ko woo, suñu borom mën la ko nangul.
Macha Allah.
Ndax ab sëriñ boo tàggatul sa bakkan bii.
Waaw.
Jëmee ko ci suñu borom. Amut lenn loo xamante ni da nga ko sañ a maanaam woo sa diggante suñu borom. Maanaam càngat li nga xamante ni moom la ñuy liggéey ci xalwatu wi.
Waaw. Waaw.
Nga xamante ni maanaam buñ ko génnee. Ki nga xamante ni moo taxoon ñu ko doon duggal xalwatu, maanaam moom lañ koy jox mu jëfandikoo ko.
Waaw.
Doon càngat lu am doole lool, ndaxte xalwatu mën nga cee duggal nit.
Waaw.
Ñaanal ko ay mbiram yëpp ubbeeku ba faw te dootul tëju. Waaye mën nga koo duggal nit, ñaanal ci nit muy yëkkatiku ba faw te dootul wàcc. Mën nga cee dugg ñaanal ci nit samp ko.
Samp ko.
Ba nga xamante ni maanaam adduna sépp buñ doon taxaw ci tànkam du mën ci moom dara. Mën nga cee duggal nit ñaanal ko kaaraange goo xamante ni kenn du moom ci moom, kenn du mën ci moom dara.
Da nga koy
Xalwatu amut leen lu mu tële ci doomu aadama. Ba ci nit ki nga xamante dafa nekk ci ay jafe-jafe jaaxle, kooku mën nga koo defal xalwatu génne ko ci jafe-jafe yooyu.
Génne ko ci.
Nit ki nga xamante ni maanaam dafa am wërsëg ba noppi tëju.
Waaw.
Ay mbiram yëpp tëju ni rap.
Waaw.
Mënut am dara, fu mu laal mu dëgër.
Bari nañ.
Ba maanaam day mujj sax day jaaxle ci àddina.
Waaw.
Kooku mën nga koo duggal xalwatu. Maanaam liggéeyal ko ci biir xalwatu wala xam si maanaam da ngay tijji.
Waaw.
Maanaam wërsëgam. Bunti wërsëg yi da ngay xam ñaata bunt la taxawee.
Ñaata
bunt bu ci tëju nga tijji ko. Wërsëg boobu bu néewee nga yokk ko. Ah, loolu xalwatoo ko man.
Xalwatoo ko man.
Waaye nag càngat li nga xamante ne mooy ànd ak xalwatu wi.
Waaw.
Dafa nekk càngat loo xam ne càngat lu day waar, dinaa am lu ma la ci wan.
Waaw.
Ndax càngat lii.
Waaw.
Maanaam fi ne ki nga xamante ni.
Waaw.
Moom laa koy jox. Mu war koo jëfandikoo.
Waaw.
Maanaam kilifa gu mag la ci réew mi. Xalwatu wi dafa metti.
Waaw.
Ndaxte fi ne lii ngay seen.
Waaw, lii nii, waaw sëñ bi.
Ndaxte maanaam alxuraan la.
Alxuraan la.
Waaye dañ ko mooñaale ak sunguf. Yaa ngi koy seen, dañ ko mooñaale ak sunguf.
Waaw.
Waaye liggéey bi dafa nekk liggéey bu métti lool. Ndaxte garab yi mu àndal. 10 garab la ak benn yoo xamante ne amuñu fii ci Sénégal.
Amuñu Sénégal.
Àllu Sénégal bi amu fi. Liggéey bi yombul.
Liggéey bi
waaye dafa doon càngat lu am doole lool nga xam ne doomu aadama joo ko defal.
Waaw.
Mbiram yëpp day baax. Fi ne càngat li kilifa laa ko doon defal. Di ko duggal. Waaye wan naa ko ci Yàlla.
Waaw.
Amul kenn koo xamante ne dama koy duggal xalwat di ko ñaanal Yàlla. Te ay mbiram du baax. Waaw. Xalwat moom amul lenn loo xamante ne tële na ko ci dundu doomu aadama. Lépp lay def. Moo tax sëriñ si nan gën di sellal, di gën a jaamu Yàlla.
Macha Allah.
Ndaxte xalwatu boo ko bëggee def.
Waaw.
Maam yor turu Yàlla faaw nga sell.
Faaw nga
doo koy laaj. Waaw.
Macha Allah, sëñ bi, li ñu woon a njëkkee sax moom la ñu mujjee muy xalwatu, waaye dama ni rek faaw ñu xuus ci jaar ci ndax sénégalais yi gindi ko ci sa jëmm ji ak fi nga jóge. Waaye nag dañuy jëm ci li nga xamante ne nii mooy bunt bi, muy wàllum seet. Sëñ bi, seet buñ koy wax ak li nga xamante ne nii mooy li si xaar, sénégalais yi naw loolu leen si, xam nañ ni yow mën-mën gaan fi. Tey sëñ bi, anam gi nga xamante ni yaa ngi koy doxalee seet gi ak façon gi seet yi am, buñ ci doon dikkal loo ñuy wax?
Waaw, xam nga seet dafa nekk loo xamante ni moom it daa munta ñàkk.
Mënta ñàkk seet.
Ndaxte nit ki nga xamante ni maanaam dafa nekk ci ay jafe-jafe.
Waaw.
Te boppam tëju. Te bëgg naa leerlu.
Waaw.
Ay mbiram.
Dëgg la.
Kooku faaw mu def li nga xamante ni mooy seet. Seet nag dafa bari ay façon, dafa bari ay yoon.
Seet.
Waaw, ndaxte ñenn ci sëriñ si.
Waaw.
Ci sayxu lasraari kabir yi, waxuma sëriñ su ndaw si. Sayxu lasraar la wax, mooy sëriñ su mag si.
Sëriñ su mag si.
Am na ñoo xamante ni maanaam seen seet gi nga xamante ni moom lañ seet mooy seetu ndox.
Seetum ndox.
Nga xamante ni lu la ci wax deñ.
Seetu ndox.
Am ci ñoo xamante ni maanaam dañuy seet ci li nga xamante mooy suuf.
Waaw.
Am ñoo xamante ni ñu ngi seet ci li nga xam ne mooy kurus. Ba ci am na ci xam-xam yoo xamante ni lu ci mel ne xam-xamu ramli. Di seet goo xamante ni maa amul lenn loo xamante ni bàyyi na ko. Nga xam ne lenn lu ci nekk dañ koo jàng ba pegg ko. Ramli nag dafa nekk seet goo xam ne dafa doy war. Nga xamante ni ramli.
Waaw.
Amul kenn koo xamante ni.
Waaw.
Da nga koy jàng. Te amoo 40 at.
Waaw.
Yu teg.
Ramli.
Waaw. Wala bu fekkente ni maanaam da ngaa doon ndaw.
Waaw.
Kilifa samp la. Samp bu dëgër.
Waaw.
Door a jël sekkereb ramli.
Waaw.
Def ko ci sa jëmm. Waaye lu mooy loolu.
Waaw.
Faaw nga am 10 at, 41 at.
40 at ak benn.
Waaw kay, sekkereb ramli nga door ko war a jóg jàng ji ko. Lu may loolu rek faaw nga dem ci sayxul kabiir bu mag.
Waaw.
Maanaam mu jël secret bi nga xamante mooy ramli.
Waaw.
Maanaam def ko ci sa jëmm mu samp la.
Samp la.
Ndax de ramli day ànd ak li nga xamante ne maanaam mooy rawxaan yu am doole lool. Dafa bari rawxaan.
Dëgg la.
Waaye nag am na ci seet goo xamante ni maanaam muy seetu ndox gi nga xamante dama koy faral di seete.
Seetu ndox.
Xam nga si laa seetoon combat Modou Lo Ama Baldé.
Mi ngoog sëñ bi, seetu ndox bi.
Waaw kay, si laa seet combat Tapha Tine ak Eumeu Sène.
Dëgg la.
Te mboolem lu ma leen ci wax dañut.
Ah waaw.
Waaye seet googu dafa nekk seet goo xam ne dama ciy seetal doomu aadama maam barki Seexul Xaddim. Day toog fi mu toog di jooy. Yenn saa nit yoon maa may seetal nit ci téléphone bi.
Waaw.
Day jooy ba man sax damay jaxasoo, dama xam nan laay wax.
Ndeysaan.
Waaw, ndax man damaa dem ba nga xamante ne damaa tiit ci seet gi nga xamante ne maam ci laay seetal maanaam jaamu Yàlla yi.
Gisin bee leer.
Ndaxte fi ne seet.
Waaw.
Maanaam ki nga xamante ni moom laa koy defal.
Waaw.
Mu jox ma turam.
Waaw.
Jox ma turu waajuram mu jigéen. Foto loxo ndeyjooram bi yónnee ma ko.
Waaw.
Amul lenn loo xamante ni dinaa ko bàyyi ci bopp ci dundam. Ci li nga xamante ni dund na ko ci àddina.
Waaw.
Ba wees ko.
Waaw.
Ak li ci kanam ak fi dundam toll.
Avant, après ak présent.
Waaw kay. Loolu moom maam li ma ciy def. Amul benn sëriñ boo xam fii Sénégal mi ngi ko ci def, ndax yow bi nga dikkee fii ci sama saal bi.
Waaw.
Am nga ñoo fi fekk ay kilifa.
Bari nañ sëñ bi.
Maanaam seet. Bu ma nekkee Touba, dama fay fekk muy sëriñ si, ma di leen ko jàngal.
Dëgg la.
Dama leen di jox ay bis.
Waaw.
Bu fekkee fii ci Ndakaaru, dama leen di jox ay bis yoo xamante ni maanaam faaw ma jàngal leen seet na mënut a ñàkk. Xam-xam boo ko yoree faaw nga yaatal ko.
Waaw.
Bu ma ko bëggee boole liggéey bi may def day metti.
Dëgg la.
Waaye maanaam gis nga seet ak listixaar dañoo bokkut.
Bokkuñu.
Dafa nekk ñaari jigéen. Seet ak listixaar bokkut.
Waaw.
Listixaar ak listixaaru rawxaani yu bokkul. Est-ce que dégg nga ma?
Dégg naa la sëñ bi.
Seet ak listixaar bokkun.
Waaw.
Listixaar ci boppam ak listixaaru rawxaani yu bokkun.
Bokkuñu.
Ndaxte fi ne li ci gën a daa mooy listixaaru rawxaani yu.
Waaw.
Maanaam fi ne moo la mën a xamal nit ki. Bu fekkente ne daa tawat.
Waaw.
Nga mën a xam jàngoro ji. Jan jàngoro la.
Waaw.
Ak wan waxtu la ko dugg. Bu fekkee ngelawal seetaane la, nga xam ne ngelaw li wan waxtu la ko dugg.
Waaw.
Bu fekkente ne nit ki nga xam ne dañ koo liggéey, nga moo seetu rawxaani googu moo la mën a xamal nit ki kan moo ko liggéey. Nga xam day génne turu doomu aadama. Bu fekkee dañoo jël sa alal ju bari nga bëgg koo xam.
Waaw.
Ñu sàcc la nga bëgg koo xam.
Waaw.
Listixaar rawxaani googu danaa la diw moo ko jël.
Ah.
Bu fekkee daa lekk xaalis mun la maanaam xaalis bi kat ah bay boo nga xam ne ki ko jël diw la waaye lekk na ko. Bu fekkee ne lekk gu ko danaa la lekk gu ko.
Lekk gu ko.
Seet gi amul lenn loo xam ne da koy bàyyi ci dundu doomu aadama.
Lépp lay wane.
Wallaahi alasim. Tey jii ni maanaam. Seetal naa ci nit koo xamante ni maanaam fu ne dugg na fa di ñaanlu. Ci àddina fu ne.
Fu ne.
Foo yaakaar rek dugg na fa.
Dugg na fa.
Kilifa goo yaakaar fii ci Sénégal.
Waaw.
Ci biir réew mi, biti réew mi. Dem na fa di ñaanlu. Keroog bi nga xam ne suñu borom boole na ma ak moom.
Waaw.
Bi ma ko listixaaree, li ma listixaar gi li ma njëkk a indi rawxaan yi. Maanaam mooy rab bi nga xamante ne dafa nekk ci moom.
Waaw.
Nga xam ne rab bi da koo sol mbuus. Mboolem ñaan yi nga xamante ni sëriñ si ñu ngi ko koy defal, mënut a yegsi ci moom, rab yee ko yàq.
La ilaha illallah.
Ndax xam nga ni maam nit di nga ko defal ay ñaan.
Waaw.
Jox ko ko mu war a génn aéroport.
Waaw.
Ñaan gi nga ko jox maam yàqoo ca aéroport ba.
Ah.
Waaw.
Ndax lan?
Ndaxte aéroport bi daa am rawxaan bu mag bu fi nekk. Loolu nag sëriñ su bari xamuñu ko.
Waaw.
Waaye nag lu mat a xam la. Waaw. Waaye ki lay ñaanal faaw mu xam maanaam ñaan yi mi lay ñaanal.
Waaw.
Lan la ko mën a aare. Ba mu yegsi ci ki nga xamante ni maanaam moo ko moom. Te benn rawxaan du ko yàq.
Waaw.
Amul benn sayaatin boo xamante mën naa am accès ci garab yi nga koy jox. Ba mën a yàq ñaan yi.
Kon daara.
Waaye bari nañuy ñaanlu. Maanaam nekk bitim réew.
Waaw.
Di ñaanlu.
Waaw.
Nga xam ne danaan la maanaam diw ñaanal na ma, diw ñaanal na ma, takk naa jaaro sàngam nangam nangam, sangoo naa lu ne. Waaye mënuñoo fexe ba seen aajo fajo.
Dañoo tëj.
Ñu ci bari nag.
Waaw.
Ñu ci bari maam rawxaan bi nga xamante ne moo nekk ci aéroport war a jéggi.
Waaw.
Mooy yàq seeni ñaan.
Ah sëñ bi, li nga wax kéemaan la de.
Waaw. Te man Yàlla suñu borom damaa dimbali bërëb boo xamante ne dafa am ay rawxaan.
Waaw.
Danaa xam rawxaan ba ban bërëb la, maanaam ci gan giir la bokk. Ndaxte comme tey jii nii maanaam ni wolof amee.
Waaw.
Pël am.
Waaw.
Tukulóor am.
Waaw.
Maanaam sayaatin yi, jinne yi, rawxaan yi.
Waaw.
Noonu lan amee ay giir. Léegi nag nit ki bu fekkee daa am rawxaan bu koy yàqal wala am rawxaan bu nekk ci bërëb di fa yàqale doomu aadama.
Waaw.
Ngir maam nga jëlee ko fa ci lu gaaw. Faaw nga xam rawxaan boobu yi gan giir la bokk.
Ban giir la bokk.
Waaw. Ci giiru sam xurus la bokk.
Waaw.
Wala gan giir la bokk.
La ilaha illallah.
Xanaa loolu doy war.
Doy na waar sëñ bi.
Xam-xam dafa am solo. Xam-xam dafa nekk loo xamante du ay caaxaan buñ ko caaxaane.
Waaw.
Buñ ko caaxaane. Sénégal dañuy bëgg maam delloo ginnaaw xam-xam. Te saa buñ ko delloo ginnaaw, adduna si tukki. Xam-xam mënut a ñàkk.
Xam-xam mënut a ñàkk.
Mënut a ñàkk.
Mënut a ñàkk sëñ bi ci réew.
Na nit ñi fonk ñaan Yàlla bu baax a baax a baax te xam ñi ni jëflanteel.
Si.
Loolu am solo. Nan jàll ci leneen.
Mi ngoog sëñ bi, dañuy jàll ci leneen. Yaa ngi doon wax sànq waxi tëju, waxi rab buy kale, waaye tamit am na leneen loo xamante ne nii ñi ngi koy gis Mi ngi bari ci réew mi, maanaam tëju gi bari na ci réew mi. Ñu bare ngi tëju, yaa ngi yor place tëju. Te da ngaa am bayre ubbiku, ñu gis ni yaa ngi koy def, yaa ngi ciy gis résultat, yaa ngi ciy am ndam. Ñu bari ubbi nga leen, ñu waroon a dem tukki toog fii nii, mais yaa ngi ubbi ba ñu dem. Ana la nga ñuy wax ci ubbiku, sëñ bi?
Waaw, xam nga wàllu ubbeeku.
Waaw.
Dafa nekk loo xamante ni maam lu doy waar la te bari ay sew-sew. Ndaxte doomu aadama lu ko tëj dafa lu maam lu tëj ay mbiram dafa yomb. Lu yomb la.
Lu tëj ay mbiram.
Waaw, tëju moo gën a yomb ubbeeku.
Ah.
Waaw, tëju moo gën a yomb ubbeeku. Nit a ngi yor xaalis bu bari.
Waaw.
Di ko weexal cib sëriñ.
Waaw.
Ngir bëgg a ubbeeku. Waaye fi ne.
Waaw.
Ubbeeku. Fi ne ndaw li nga xamante ni maam daa toll ci liggéey di wut.
Waaw.
Toll ci buntu wut.
Waaw.
Te bëgg ak ubbeeku.
Waaw.
Ubbeeku nag daa bari ay yoon.
Ubbeeku daa bari yoon.
Waaw. Ñaanal nit ki mu ubbeeku ci wàllu àddina.
Waaw.
Ak ñaanal nit ki mu am alal dañoo bokkul.
Ute bi lan la?
Waaw kay, woo ko am na différence.
Waaw.
Xam est-ce que xam nga ni nit mën naa ubbeeku.
Waaw.
Dund ba faatu. Te du am alal.
Te du am alal.
Xam nga loolu.
Waaw.
Nit mën naa am alal judul jeex. Te du jaar ci yoon wi nga xamante ne maanaam mooy maam ni ngay ñaanalee nit ki ci wàllu ubbeeku.
Waaw.
Doo fa maanaam doo jaar ci yoon wa.
Waaw.
Fi ne nit bu dikkee di ma ñaanal di ma ñaanaloo ci wàllu ubbeeku. Yoon wi may jaar ak moom ak ki nga xam ne dafa dikk ngir bëgg alal, alal rek moo ko yëkkati ci àddina.
Waaw.
Sëñ bi daal damaa bëgg nga ñaanal ma alal ju bari lool te lew. Yoon wi may jaaree moom ak yoon wi may jaarale ci ki nga xamante ne maam daa bëgg ubbeeku bokkul.
Bokkul.
Waaye nag ubbeeku dafa am solo lool. Ndax am na ñoo xamante ni maam seen wërsëg.
Waaw.
Rëy na lool, yaatu na lool, li ñu war a jot bari na. Fi ñu war a yegg ci àddina bari na.
Dëgg la.
Waaye lii seen jafe-jafe mooy dañoo bari gàllankoor ba noppi seenu yaram dafa tëju fasu.
Tëju.
Ndaxte aw yaram.
Waaw.
Des ko war di càngat ba mu saf sapp. Ndaw aw yaram daa war di saf ci càngat.
Daaw.
Mooy tax lépp loo dugg rek muy nooy nepp. Say mbir day gaaw lool ba ñi nga nekkal sax sa maas nga nekkal.
Waaw.
Maanaam dañuy mujj dañuy waaru.
Dañuy jaaxle.
Te naan kii alalam ji léegi booy bi alalam ji ni mu gaaw bari ki dem lay nekkoon fii nangam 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 xëy. Waaw. Fekk ni dafa jaar foo xamante ni yow jaaroo fa.
Dëgg la.
Te ubbeeku yor nañ ci garab yoo xamante ni maam képp kuñ ko jox.
Waaw.
Nga laal ko rek. Fi ne lii takk sama loxo bi nii.
Waaw, lii takk sa loxo bi.
Sunguf si takk sama loxo bi.
Waaw.
War naa ko ci Serigne Touba Mbacke, doomu aadama ji ci teg sa loxo ubbeeku.
Ah, sëñ bi nag, balaa émission bee jeex faaw ñu ñëw teg si suñu loxo ñun.
Sungu si takk sama loxo bi.
Waaw.
Nga xamante ne maam mooy càngat li ma jëlee ci xalwatu.
Waaw.
Sungu si rek boo ko laal da nga ubbeeku.
Laa ilaaha illallah. Xam-xam du caaxaan, sëñ bi.
Xam-xam du caaxaan. Ndaxte man suñu borom damaa dimbali lii nga xamante ne mooy xam-xam sunguf.
Waaw.
Di gàncax di garab.
Waaw.
Dama koo xam.
Macha Allah.
Ndaxte ab sëriñ bala ngaa mën a xam garab.
Waaw.
Faaw nga xam garab gi nga xamante ni maam ci ngay ubbi doomu aadama. Garab yi dañoo am garab yu góor, am garab yu jigéen. Bu fekkee lu mel ni guy.
Waaw.
Guy dafa am guy gu góor, am guy gu jigéen. Léegi loolu faaw nga nekk ponkal dëgg. Mën a xàmmee guy gu góor gi ak guy gu jigéen gi. Léegi guy yooyu, gu góor gi gu jigéen gi, leen lu ci nekk la gu góor gi def ak la gu jigéen gi, guy gu jigéen gi def bokkul.
Bokkul.
Bu fekkente ne garab gi nga xamante ne maam mooy ndimbali.
Waaw.
Am na garab goo xam ne garab gu góor la ak gu jigéen. Mboolem garab goo gis.
Waaw.
Ci kaw suuf muy gàncax.
Waaw.
Am na gu góor ak gu jigéen.
Am na bu góor ak bu jigéen.
Te bokkuñu lu ñuy def.
Ah, ñu ne suñuy bët.
Léegi nag yow mi ñaan Yàlla di yëngu ci wàllu sunguf ak ren.
Waaw.
Faaw nga xam loolu. Xam-xam boobu faaw nga xam ko. Ndax bu fekkee ne nit ki da koy ñaanal ci wàllu maam dañ koo liggéey. Ay liggéey daa bari ci moom wala rab sonal ko yàq ay mbiram. Kooku boo ko dee ñaanal ci garab, bu fekkente ni guy ngay utiliser woo. Wala lu mel ni xay moom nga soxla ci nga moom nga utiliser woo. Wala lu mel ni maanaam kadd. Moom nga soxla. Faaw nga dem ci gu góor ga. Bu dee kadd da ngay dem ci kadd gu góor ga. Bu dee guy da ngay dem ci guy gu góor ga. Bu dee ndimbuli da ngay dem ci ndimbuli gu góor ga. Man koo ñaanal ci li nga xamante ni maam moo nekk ci yaramam.
Waaw.
Bu fekkee wàllu ubbeeku nag, lu jëm ci wàllu ubbeeku ak lu yëkkati ni ak lu may alal.
Waaw.
Garab yi jigéen ñi ñoo koy def.
Garab yi jigéen ñi.
Waaw.
Bu fekkee wàllu këyit nag, sëñ bi?
Wàllu këyit nag, maanaam borom bi subhaanahu wa taala.
Waaw.
May nañu ci loo xamante ni maanaam duñ ci ndamoo.
Dëgg la.
Duñ ci ndam mukk. Ndaxte kurus.
Kurus.
Maanaam lii dama koo fonk te yàgg ak moom.
Waaw.
Kilifa gu mag jox ma ko. Ñu koy wax Serigne Mbacke Ka moom Sëñ Moussa Ka. Serigne Mbacke Ka moom Sëñ Moussa Ka.
Waaw.
Dama koy sant bu baax a baax di ko ñaanal mu gën fee yàgg, muy xalifa Sëñ Moussa.
Macha Allah.
Kurus gii mu yor. Ismulaay asam bi ma téye.
Waaw.
Di ci faj aajo jaam ñi. Lu ma ci bëgg a xam ci doomu aadama ba yow mi jàkkaarloo, yow mi may jàkkaarloo.
Ah waaw.
Maanaam amul lenn loo xamante ni mu ump ci sa jëmm.
Macha Allah.
Waaye comme que dañoo nekk ci waxtaan. Nan bàyyi loolu ba noppi.
Ah waaw, moo gën.
Loolu nag lenn mënu la koo xamal lu dul maanaam nga yor ismulaay axsam di ko tarbiyewu ba mu nangu la. Waaye nag ki nga xam ne dafa bëgg wàllu këyit. Maam yor nañ ci loo xamante ni maam buñ la ko liggéeyee ci kurus. Ak ci loo xamante ni day jëm ci wàllu càngat. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Maam saw yoon day gaaw gaaw goo xamante ni mboolem dossier yoo xam ne nga fa tegoon. Da nga fa fekk dossier yoo xam si maam day yàgg lool, yenn yi day am ay at. Seeni borom jotaguñ ci. Ñi am ay 5 mois mënuñu cee jot.
Xanaa ñooñu mooy ñuy jaar ci gaal gi di dem.
Waaye li ma lay liggéeyal ci wàllu këyit, bu ma la ko liggéeyalee da ngay dem déposé. Say këyit yéen nga jot ci. Nga tukki ci yoonu jàmm.
Kon daal ñuy dem ci gaal gi te këyit tëleen ba ñuy dugg ci
Waaw, xam nga mbirum gaal gi Sénégal moo metti. Te ndaw ñi dañoo yàkkamti. Te bëgg nañoo teral seeni waajur.
Dëgg la.
Ay ñenn ñu ci bari ay responsable lan. Kon loolu la leen gis.
Dëgg la.
Waaye képp ku jaar ci man. War naa ko ci Serigne Touba Mbacke, doo jaar ci ndox mi. Waaw. Dama ci àgg sax, maanaam dama naan man képp koo xam ne danga maa woo. Jël say engagement ni da ngay jaar ci ndox. Boo ma dee ñaanloo. Boo ma dee ñaanloo. Du ma la laaj dara. Maanaam kaaraangeeg ndox gi nga xamante ni moom laa yor. Ndomba gi nga xam ne ko képp ku ma ko jox. Nekk set gaw. Barke Serigne Touba Mbacke, gaal goo yëg. Dana yegg Espagne ci jàmm ak salaam. Moo xam réew mu mën di dem. Day yegg ci jàmm.
Ak Nicaragua bi.
Du suux, gaal gi du suux. Jinne sayaatin duñ leen fàdd. Ndaxte mbirum gaal, mbirum ndox dafa nekk lu fa doy war.
Dëgg la.
Ndaxte am na ko ma doon ñaanal. Nga xamante ne ba mu yeggee damaa woo téléphone di ma jox information yoo xam ne ma sax damaa waroo. Naa ma dañuy tëdd ba guddi. Maanaam am ay nit ñoo xam ne dañ dollee ko ci gaal gi. Da mos naa dégg lii.
Waaw, loolu de kéemaan la moom.
Gaal gi saa bu guddi jotee day am ñeneen ñu ci dolleeku.
Waaw, loolu de kéemaan la, sëñ bi. Ñi koy wax bari na nag lool.
Waaw, loolu lu wér la. Man maa ñaanal nit ba Yàlla suñu borom dogal. Mu yegg ci jàmm ak salaam. Gis nga ndomb ak juróom-ñaari gaw képp ku ma ko jox. Barke Seelu Xaddim, boo duggee ci gaal da nga yegg ci jàmm.
Macha Allah, macha Allah.
Te duma ci laaj kenn dara nag.
Doo ci laaj kenn dara.
Déedéet. Dama ci jàmm Yàlla. Ndax ndaw ñi bëgg nañoo liggéey. Te Sénégal dafa metti.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, sëñ bi, loolu yëpp leer na. Waaye dafa am leen loo xamante ne nii mbubb buñ la solal la, tegal la ko mbaxana, solal la ko ay dàll, nga moom ko yow képp, amoo ci morom, muy wàllum jaaro bi. Sëñ bi, jaaro bi dañu ciy dikkal parce que nag duñ fi nekk te di dagg jaaro bi, parce que xamee nañ la ak jaaro bi. Sëñ bi, loo ñuy wax ci jaaro bi?
Waaw, jaaro bi sax bëgguma ci woon wax.
Ah sëñ bi, faa nga wax ci jaaro bi.
Wallaay bëgguma ci woon wax.
Sénégalais yi ñooñu nañ na sëñ bi wax ci jaaro bi.
Xam nga jaaro.
Waaw.
Maanaam da nga ma cee sonal ndax booba léegi yaa ma ciy wax loo.
Waaw.
Te àdduna sépp xam nañ ma ci.
Dëgg la.
Li may xëy di ci liggéey ci ay jaaro kenn xamu nu mu toll. Damaa dem ba liggéey bi damaa ëpp doole. Te maa ngi ci yeneen liggéey, maa ngi war a def ay xalwatu. Maa ngi war a def ci recevoir li ma war a recevoir saa bu bis bu nekk. Ñi nga xamante ne may liggéeyal ci wàllu nopp. Ñetti nit laa ci jël. Ñetti nit ci wàllu nopp. Ndax kenn ku nekk bëgg naa laa liggéeyal nga gis sa bopp. Bu fekkente ne ñi nga xamante ne maanaam dañoo bëgg lu mel ni wàllu ubbeeku. Du ma ci recevoir lu weesu juróom-ñaar nit.
Juróom-ñaari nit.
Sama liggéey dama koy teg ci yoon, dama koy teg ci programme.
Organisation.
Waaye bu fekkee jaaro yooyu noonu li may xëy di ci liggéey kenn xamu nu mu toll. Damaa dem ba liggéey dama ëpp doole.
Ah sëñ bi, Bari nañ jaaro bi demande Bari nañ, sëñ bi.
Gis nga gone yi nga fekk foofu ci salle bi. ñi nekk ci liggéey bi. Jeex na.
Jaaro bi demande
Jaaro dafa nekk loo xamante dafa doy waar, mënut a ñàkk. Jaaro bi ma yor. Man las li nga xamante ne maanaam mooy nekk lasraar. Di ñaan Yàlla. Dama koo tarbeewu.
Dëgg la.
Ci ki nga xamante ne mooy Serigne Mbacke ka moom Serigne Moussa. Jaaro bi nga xamante ne moom lay liggéey moo ma ko jox. Moo ko daan liggéey, yëkkati ko jox ma ko.
Jaaro bi waral sénégalais yëpp daw ci yow.
Jaaro bi may liggéey di ko jox jaamu Yàlla yi seeni aajo di faju àdduna ak alaaxira. Moo ma ko jox, muy Serigne Mbacke moom Serigne Moussa. Moo tax képp ku ma koy liggéey dama koy garanti, dama cee ñeme. Jaaro bi dama cee ñeme.
Dañ cee ñeme.
Waaw, ndaxte jaaro bi da tax ci wàllu ubbeeku. Ak bayre ak kaaraange da cee gaaw lool. Am na ci jaaro boo xamante ni li ko tax a jóg na mooy mbirum alal képp ko tax a jóg.
Mbirum alal képp.
Mbirum alal képp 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 moo ko tax a jóg. Leen taxu ko jóg lu alal. Waaye jaaro bi nga xamante ne maanaam dafa ànd ak càngat loo xamante ne jàngat bi 3 jours la. Nga xamante ne jaaro bi day dox ci wàllu bayre.
Bayre.
Kaaraange.
Kaaraange.
Ak ubbeeku. Li ci nekk ci kaaraange kenn xamu nu mu toll.
Dëgg la.
Nga xamante ne boo ko takkee maanaam lépp loo jaay boo dee commerce. Barke Seexul Xaddim, nit ñi dañ di jënd ci force. Boo yoree place nit ñi dañuy ñëw force, mu neex leen dana ñëw. Mu naqare leen dana ñëw. Càngat li 3 jours la.
3 jours.
Loo jaay mu jar, boo toogoon ca naaj wa. Ka toog ca ker ga balaa jaay dara da ngaa jeexal. Ah, loolu gën a doy war.
Doy na waar, sëñ bi. Loolu
Te jaaro bi bayreeb tubaab bi ci nekk. Li ci nekk ci bayreeb tubaab. Bala nga mën a xam. Nga takk ko, Yàlla su borom dimbali la nga génn dem bitim réew.
Ah kon sànq lañ doon wax waroon nañ ko ci boole da ci gaal ga, sëñ bi.
Waaw, jaaro bi moom moo tax dama ci bëgg di wax, dafa doy war.
Yi dugg ci gaal gi war nañu Dëgg la.
Lu mën a dimbali doomu aadama la.
Macha Allah.
Ndaxte jamono dafa toll foo xamante ni maanaam ndaw ñi bëgg nañ ku leen dimbali.
Dëgg la.
Te gisuñu ku leen mën a dimbali.
Dëgg la.
Ñenn ci sëriñ si ñu ngi nax nit ñi.
Bari nañ.
Doon lu ma mett lool.
Waaw.
Waaye nag képp koo xamante suñu borom dogal na dimbali na la. Dama naan man képp koo xamante ni sa aajo nërta feju ci man sama jëmm ji. Yàlla bu ma gis. Waaw.
Macha Allah.
Képp koo xam ne sa aajo nërta feju.
Waaw.
Yàlla bu nu gisante.
Dëgg la. Sëñ bi, leneen lay dugg léegi léegi parce que nag yaa ko wax, jaaro bi moom faaw ñu ciy wax chaque jour, mënut a ñàkk. Waaye tamit faaw ñu wax ci li nga xamante ne nii mooy kattan, néew kattan. Sëñ bi, bu njëkkoon dañ daan gis ni daawuñu ko jooytu, jaawuñu ko wax ci lu bari. Waaye réew mi instant bi fi ñu toll, ndaw ñi ñoo gën a bari ci liñ koy jooytu.
Wallaahi.
Jaar néew kattan, saafara si lan la? Ak tamit lan mooy waral mu néew kattan?
Wallaahi. Xam nga mbirum néew kattan dafa nekk loo xamante dafa bari ci jamono jii.
Bari na trop, sëñ bi.
Dafa bari. Te man nag wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Ki nga xamante ni moom a yar muy suñ mbàkkam suñ Musaa.
Waaw. Waaw.
Ki nga xamante ni moom a yar.
Waaw.
Muy sëriñ Mbàkke ka moom suñ Musaa, nga xamante ni lu ma xam ci xam-xam.
Waaw.
Moo ma ko xamal.
Waaw.
Nga xamante ne ay kilifa dañ naan ñëw ci moom muy ñaanal ci wàllu néew kattan. Doon ku ko mënoon lool ba fii may waxee yow nii. Waaye lépp loo xamante daan na ko def ci sama loxo bi la ko teg, ndax da day mag.
Day mag.
Waaye néew kattan léegi da ngay gis gone goo xamante ni maanaam amul 30 ans, 30 at amu ko.
Waaw.
Di jàmbat néew kattan, ndax loolu jaadu na, jaaduwul.
Jaaduwul, sëñ bi. Loolu moom
Bu njëkk da ngaa gis mag moo xamante day dund ba am tolloog 60 at. Wala 70.
Waaw.
Di door a toll ci maanaam di yokk kattan.
Waaw.
Di ko door a soxla. Xam da ngay dem ba toll ci lu tolloog 70 at.
Waaw.
Wala 75. Di door di maanaam tàmbalee di yëg sa bopp yaa ngi néew kattan. Commencé jël ay garab di ko jëfandikoo.
Waaw.
Waaye léegi da ngay gis ndaw loo xam si 20 at la am.
Waaw.
Commencé am jafe-jafe.
Loolu bari na si.
Jamono ji néewaana ngay gis gone goo xamante ne maam day am 30 at yor ñeenti jabar.
Waaw.
Bariwul.
Bareetul, bareetul.
Waaye man su borom damaa dimbali ba nga xamante ne képp koo xamante ne li may def dama koo xam.
Dëgg la.
Te dama cee ñemee. Képp koo xamante ne maam jàngoro néew kàttan dalaa dal. Moo xam rab moo la ko teg. Moo xam da ngaa fooyee sa bopp ba sa doole néew. Nga xamante ne say sidit lam mënati daa feebal ba nga xamante ni mënatu la jóg lu bari.
Sidit yi. Dëgg la.
Wala nga rab teg la ko.
Waaw.
Boo dikkee ci man, dinaa la ci liggéey loo xamante ni maam da nga yëg sa bopp bu baax a baax a baax a baax baax. Ba ni ma la ko mën a leeralee tey ji, bu fekkoon da ngaa yor ñeenti soxna.
Waaw.
Boo ca demee danaan la yow foo ndax da ngaa am foo jaar, da ngaa faju.
La ilaha illallah.
Waaw.
Loolu nag mooy Waaw.
Ndaxte maam maanaam mbirum néew kattan.
Waaw. Waaw.
Maanaam ab sëriñ doo ko war a xam.
Waaw. Dëgg la.
Ndax man suñu borom damaa dimbali li may dimbali ci ay sëriñ di leen jàngal xam-xam, di xam-xam alxuraan.
Waaw.
Di xam-xamu sunguf ak reen, di xam-xamu néew kattan, di ko def ci ñoom, kenn xam nu mu toll, ndax man soxoruma.
Waaw.
Bañ nag ba ñoom dañ koy wax sax.
Dëgg la.
Danaan sëñ Naar Ka Badar ni mel ci xam-xam, tabe gi mu ci tabe, gisuñu sëriñ bu ko man.
Da nga ciy yëwee.
Ndax man duma jaay secret.
Dëgg la.
Déedéet. Boo dikkee da bëgg xam-xam wala nga bëgg dooleeku, dama lay dimbali ci loola.
Waaw. Macha
Waaye képp koo xam ne da ngaa néew kattan ci wàllu sëy, moom kooku boo dikkee maanaam traitement bi 7 fan la nga yëg sa bopp.
Waaw. Waaw. 7 fan mu yëg boppam.
Tey la ca gën a neex mooy la ca gën a doy waar gën caa neex mooy li des sa dund dootoo jàmbatati mukk néew kattan.
Donc day
Tey nag tey loolu la ca gën a doy waar mooy dama ciy boole alxuraan.
Alxuraan.
Waaw.
Ca biir.
Càngat li ma lay jox nga war koo sangoo.
Waaw.
Maa boo ko dee sangoo li tàmbali sa jumbux bi nga koy sangoo.
Waaw.
Ngay tàmbali jëm sa suufi tànk.
Waaw.
Càngat li nga xamante ni moom lay dellusee ngóora, dooley góor ci wàllu sëy. Càngaay li du laal sa bopp. Sa jumbux ngay tàmbalee wàcc say tànk. Billaahi wallaahi taalaahi, képp ku ma ko defal.
Waaw.
Li des sa dund da nga faatu, da nga dund ba faatu.
Waaw.
Waaye maam néew kàttan dootoo ko jàmbat sa dund.
Néew kàttan dootoo ko jàmbatati.
Waaw, déedéet.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ bi, dañuy tëj ak li nga xamante ne nii tey mooy wàllum li ñëpp di bëgg, li ñëpp di sa, li ñëpp di jàmbat, muy wàllum nopp. Nopp, sëñ bi, daa mel ni guddi yu ñu toll nii actualité la, tendance la ci réew.
Dégguma la.
Wàllum nopp, sëñ bi.
Xam nga
Nopp, sëñ bi, bu may wax nopp sax man samay làmmiñ day xaw a mel ni lu xaw a banque tuuti ndax kàddu gi.
Xam nga maa ngi la dégguma la.
Waaw.
Waaye dama laa dégg sax. Ndaxte nopp moom boo ma ci dee laaj.
Waaw.
Maanaam nopp dafa nekk loolu dafa doy war.
Nopp.
Te damay bëgg di ci wax.
Ndeysaan.
Moo tax bi nga ne ma nopp man la dégguma la.
Waaw.
Ngir nga waxaat ko bu baax.
Ah sëñ, nopp nag dafa nekk sa mbir moo tax.
Waaw. Xam nga nopp.
Waaw.
Maanaam fi ne fi réew mi toll. Li ma ciy def fii ci Sénégal.
Dëgg la.
Dama cee ñeme li ma ciy wax nii. Mën naa yegg fu ne. War naa ko ci Serigne Touba Mbacké, nopp li ma ciy def àddina Sénégal fii.
Waaw.
Ab Serigne defu ko ci. Nit nag mën na maa ëppi at.
Waaw.
Waaye bu dee baatin boo xamante ni ci nga mën a boole ñaari xol.
Waaw.
Boole ci ñaari rawxaan. Ba seeni xol ànd.
Waaw.
Seen ñaari rawxaan ànd. War naa ko ci Serigne Touba, li ma ciy def fii ci Sénégal amul Serigne bu ko fi def.
Ci nopp, sëñ bi.
Damaa àgg ci sama bari na Serigne soo xamante ne dem ba tële.
Waaw.
Ci wàllu nopp.
Waaw.
Woo ma téléphone ma lijjanti leen. Ah, loolu gën a doy waar.
Waaw, xam-xam bi si ay at.
Xam nga fi ne am na ci nopp goo xamante ni maa ngi koy leeral.
Waaw.
Muy nopp gi nga xamante ni maanaam da nga koy liggéey ci ñetti maanaam perkal.
Perkal.
Muy perkal bu weex. Ak perkal bu ñuul.
Waaw.
Ak perkal bu xonk. Bu fekkente ni nopp bi nga xamante ni maanaam perkal bu weex bi.
Waaw.
Boobu day jàpp ki nga xamante jigéen ji nga xamante ni maanaam musta dem kër. Jigéen ju musta sëy.
Jigéen ju mësul sëy.
Ju musta sëy.
Waaw.
Ju musta yëgg alxayri. Bu fekkee da nga koo bëgg.
Waaw.
Mu beñ. Ni bëgguma la.
Waaw.
Wala ay waajuram nanguñu la ko may.
Waaw.
Kooku dama koy jàpp ci perkaal bu weex bi.
Ah, sëñ bi.
Xamante ni maanaam.
Waaw.
Kooku damay jënd maanaam naat.
Waaw.
Naat xam nga mooy ginaar yi nga xamante ne am ay tupp tupp yu weex yu ñuul.
Waaw, xam nañ naat.
Dama koy rendi ci kaw perkaal bi. Xawaatim bi ma koy jàpp ci kaw ci mers ci perkaal bi laa koy liggéey xawaatim bi.
Waaw.
Bu ma ko ci liggéeyee ba noppi, jël naat gi rendi ko ci deret ji toq ci kaw perkaal bi. Ma jël morso boobu fas ko juróom-ñaari fas fas. Def ko ci guy gi. Ci guy laa koy def.
Ci guy.
Waaw. Kooku bu fekkee ay waajuram dañoo beñ, force dañuy nangu, booy dem ñi la koy may. Ndaw si bu fekkee moo bëggut.
Waaw.
Da nga kaa wax mu beñ.
Waaw.
Moom mooy jël téléphone am wala.
Ah.
Bu fekkente ni nag ki nga xamante ni maam daa musa dem kër ba noppi déforcé.
Waaw.
Da day faral di am.
Day faral di am.
Waaw. Nga di ko bëgg mu beñ.
Waaw.
Wala nga di ko bëgg am góor ñu koy bëgg nga nekk ci xëccoo. Wala ay waajuram ba tey nangu ñu la ko may. Kooku xawaatim bi dama koy liggéey ci morso bu ñuul bi. Bu ma liggéey xawaatim bi ci morso bu ñuul ba noppi, jël naat gi rendi ko ci kaw morso bi. Dara ji toq ci kaw morso bu ñuul bi. Ma fas ko juróom-ñaari fas fas def ko ci guy gi.
Def ko ci guy gi.
Waaw. Da lay nangul force.
La ilaha illa ndam am.
Bu fekkente ni maam tubaab la.
Waaw.
Morso bu xonk bee koy jàpp. Tubaab.
Morso bu xonk bi.
Lu jëm ci xeetu tubaab.
Waaw.
Lu weex muy naar. Wala sinwa.
Waaw.
Xeet googu yëpp dama leen di nopp. Sinwa, naar, tubaab, ñoom ñëpp dama leen di nopp.
Da nga leen di nopp.
Te dama leen di jàpp ci lu gaaw.
Ah.
Nga xamante ne ci morso bu xonk boobu ma koy liggéey.
Waaw.
Xawaatim bi, secret bi dama koy liggéey ci morso bu xonk bu fekkee tubaab la.
Waaw.
Bu ma ko ci liggéey ba noppi, jël naat gi rendi ko ci kaw morso bi. Fas ko juróom-ñaari fas fas.
Waaw.
Def ko ci guy gi.
Waaw.
Tubaab bu mu mën di doon wala naar wala muy ab indo wala ku mu mën di doon.
Waaw.
Lu xeetoo ci lu maam borom der bu weex.
Waaw.
Dama lay jàpp force.
La ilaha illa.
Waaye nag liggéey boobu sulmaan yu la, xam-xam bu ñuul la.
Xam-xam bu ñuul la.
Moo tax mu gaaw.
Dëgg.
Moo tax maam lasraar damaa jàng li nga xamante mooy xam-xam bu ñuul. Li nga xamante ne maam moom la ñuy wax maam sulmaan yu ak nuuraan yu.
Waaw.
Di xam-xam bu ñuul ak xam-xam bu leer. Leen lu ci nekk dama koo jàng.
Da nga koo jàng.
Dem ci réew yu sori, sonn ci, ñàkk ci lu bari.
Macha Allah.
Moo tax fi ne maa ngi sant Yàlla bu baax. Ndax képp ku ma diis aajo, aajo ju mën doon.
Waaw.
Dama koy faj ci nu mu gën a gaawee.
Macha Allah. Sëñ bi, dañuy jamale foofu li nga xamante ne nii mooy wàllum diine dugg ci jamono. Parce que nag diine gi nag indi nga ci loo xamante ne nii leeral goo xamante ne nii Sénégalais yëpp gindeeku nañ ci. Tey nag dañoo am leen loo xamante ne nii moo fi nekk muy wàllum actualité boo xamante ne nii tey dab nañu démb ci guddi, muy Ousmane Sonko mi nga xamante nii dañ ko jëlee ci hôpital ba mu nekkoon yóbbu ko ci Cap Manuel. Lan moo waral loolu? Ay avocat am nee nañ dañ koo yëkkati jël ko jëlin boo xamante ni neexul Ousmane Sonko. Te anam lan ngay wax ci anam boobu noonu?
Waaw, Ousmane Sonko.
Waaw.
Maanaam daa wérul.
Wérul.
Ousmane Sonko ci boppam dafa wérul, aw yaramam.
Waaw.
Wérul.
Dafa feebar.
Te it jàngoro ji nga xamante ni moo nekk ci aw yaramam, nekkul jàngoro joo xamante ni maanaam borom bëti neen moo koy gis.
Ah.
Déedéet.
Ah, sëñ bi.
Waaw, jàngoro ji ko téye ji nekk ci yaramam.
Waaw.
Nekkul jàngoro joo xamante ni borom bëti kese koy gis.
Kon du jàngoro goo xam war nañ ko war a mën a traité ci hôpital ba.
Déedéet.
La.
Aw yaramam daa am lu ci nekk te moom xam na ko.
Waaw.
Ñi nekk ci ginnaawam di ko jàppale.
Waaw.
Di ko taxaw ci lu baree bari bari. Ñoom ñoo gën a xam ni sax maam li nekk ci moom nekkul jàngoro joo xamante ni bëti kese koy gis. Ndaxte Ousmane Sonko réew mi bari na ci ñu taxaw ci ay tànkam ñoo xamante ni bu ñu sañoon tey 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 dootu jógati.
Ah.
Déedéet.
Ah.
Waaye nag suñu borom dimbali la.
Waaw.
Ndaxte ku am ñaan la. Ku am ñaan la.
Waaw.
Waaye nag ñaan amul lenn loo xamante ni tële na ko.
Waaw, dëgg la.
Ñaan tëlewul dara.
Dëgg la.
Ndaxte àdduna bi ñu nekk, Yàllaa ko moom. Kenn amu fi dara.
Macha Allah.
Kon nan téyel Ousmane Sonko, nan ko téyel kurus di ko ñaanal bu baax a baax a baax baax.
Ñu koy ñaanal bu baax.
Ñaan amul lenn loo xam ne tële na ko.
Waa, est-ce que tamit ñaan googu noonu duñ ko boole ci li nga xamante ni mooy ginnaaw suba, li nga xamante ni mooy Cour suprême, ab ndogal war na faa jug, ndogal loo xamante ne nii Ousmane Sonko guddee mën na lëndëm foofu à vie, mën na faa leeree à vie. Tey lan ngay wax tamit ci côté boobu noonu, ci ñaan gi, ba xam foofu ñaan dina fa am solo wala?
Waaw, ñaan.
Waaw.
Amul fenn foo xamante ni amu fa place. Foo yaakaar amu fa place rek, am na fa place. Yaa may dégg ka?
Maa ngi lay dégg bu baax si.
Waaw. Moo tax loolu li ma la ciy wax mooy nan ko dollil ay ñaan bu baax a baax a baax a baax. Kilifa yi nga xamante dañoo jël ay engagement ci moom, di ko ñaanal, téyel ko kurus. Di ko defal ay xalwatu. Nan gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Waaye nag dinaa ci joxe maanaam benn ismulaay axsam bu am doole lool.
Waaw.
Muy jalaal.
Jalaal.
Waaw. Di ahamu sàq ko xalaxu yasu.
Waaw.
Ponkal yi nga xamante ni ñoo ngi koy duggal xalwatu, xam nañ ko bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Luñ ci gën a góorgóorlu doyut. Waaye nag buñ ma woowee dina leen ci jox yoon woo xamante ni buñ ko duggalee xalwatu ci kàttanu Yàlla.
Waaw.
Li mu bëgg moom dana am. Kenn li mu bëgg kenn mënu ko ko teem.
Ah, kon yow jàpp nga ni yow élection.
Dama ne buñ ma woowee.
Waaw.
Kilifa yi koy dugal xalwatu.
Waaw.
Buñ ma woowee.
Waaw.
Ismu laay axsam bii di jalaal, di ismu jalaal.
Waaw.
Dinaa leen ci jox aw yoon woo xamante ni buñ ko téyelee kurus di ko ci ñaanal Yàlla.
Waaw.
Li mu bëgg dana ko am, incha Allah rabbi.
Mais yow sa xel.
Loolu laay mën a labiré.
Waaw, mais sëñ bi, yow sa xel teeyul tamit ci li nga xamante ne nii maanaam mooy doxalin bi Ousmane Sonko ñu jëlee ko ci hôpital ba yóbbu ko ci beneen prison boo xam ne bokkul ak prison bi mu nekkoon, te ñu ngi dëgmal élection yi nga xamante ne nii mooy élection 2024 yi. Ëllëgëm ci élection yii, est-ce que dina leer? Est-ce que
Loolu wallaahu ahlamu laa lay wax. Yàlla xam.
Waaw.
Waaye Ousmane Sonko, samam xel.
Waaw.
Maanaam tiitu ci benn yoon.
Tiitu ni dina bokk.
Samam xel dal na ci moom daal.
Dina bokk ci élection yi.
Déggoon ma la. Samam xel dafa dal ci moom. Xam nga tax ma wax loolu?
Waaw.
Maanaam moom mbiram suñu borom da cee teg loxo. Te jaam bu suñu borom teg say mbir loxo.
Waaw.
Sa lépp baax.
Macha Allah.
Moo tax tiitu ma ci moom benn yoon. Bu ma gisee kuy wax ci moom sax di jaaxle, dama naan la dalal la sam xel.
Macha Allah.
Te xam ne Yàlla suñu borom moo ko téyel boppam.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Foofu la sëñ bi, foofu la ñuy jeexalee kàddu yi émission bi. Kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Waaw, di ñaan ci réew mi jàmm. Ndax ñun amuñu lenn lu dul Sénégal. Ndax man damaa bëgg sama réew.
Dëgg la.
Kon damay ñaanal sama ndawi réew, Yàlla suñu borom defal leen jàmm.
Macha Allah.
Ñu bëgg amee xéewal, seeni xéewal yokk bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah.
Responsable yi nekk ci réew mi, Yàlla suñu borom jox leen lu leen doy ci seen wàllu wërsëg. Loo xamante ni maam duñ jaaxle benn yoon, te képp ku jaaxle ba ñëw ci ñoom ñu faj sa aajo.
Macha Allah.
Ci li nga xamante moom la am.
Macha Allah.
Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin.
Di ñaanal sama mbokk yooyu yi nga xamante ni maanaam dañ leen a arrêté.
Waaw.
Di samay nit, di samay lépp.
Dëgg la.
Nekk fii ci Allô Sénégal.
Allô Sénégal.
Di leen ñaanal Yàlla suñu borom defal leen tawféex ba li nga xamante ni ci la nekk. Suñu borom génne leen ci, ndax nit ñu baax lan.
Amiin.
Waaye nag maanaam suñu borom rek moo dul juum.
Dëgg la.
Waaw. Ñun ay nit dong lan.
Waaw.
Duñ ay jinne, duñ ay malaayika.
Dëgg la.
Ab jaam day juum, Yàlla suñu borom rek a mat. Kon nan leen jéggal li wajhillaahi. Te xam ne ay jaam dong lan, dañoo juum.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah.
Kon baax na, jërëjëf.
Macha Allah, moo doonoon kàddu yi nga xamante ni moom lay jeexalee moom Serigne Naar Ka Badar. Ñu fekkoon ko fii ci bërëbam keppaaram, mu nekkoon ci xalwatu, ñu génne ko ci xalwatu bi ni ko nag sëñ bi faaw nga ñëw exposé wu wax sénégalais yi lu ñuy mën a dégg. Moo doonoon li nga xamante ne ni tey mooy émission bi ñu fi amaloon. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal.